Wañ ndax ku daj ku dundam daj jamono waree su ko mën a waxtaanee ci ay minutes, waaye dañ ciy musle tuuti. Muy ni ngeen ko xamee di Serigne Sam Mbaye, di doomi sang bi Cheikh Ahmadou Sakhir Mbaye radiyallahu taala anhu, di ku ñépp xam ci Sénégal ci ay liggéeyam ci biir lislaam ak lënkaloo gu mu lënkaloo Xadimu Rasul. Kenn umpalewu ko ci képp koo xam ne yaa ngi gëstu ci biir yoonu murit wala ngay gëstu ci lislaamu Sénégal. Yàlla nag tabee nanu jëmm ji ci 1929 ci ñaari waajur yu tedd, ñu jaarale ko fa ñu baax daan jaarale seen doom, te mooy dugal ko ci biir daara yi ñu daan baaxoo dugg. Daara ji mu jëkk a dugg moo di daara Cheikh Ahmed Sakhir Lo ci Kokki. Mu tàmbalee ci téere Yàlla bi di Alquranul Karim, ba Yàlla jox ko ca xiiwal mu mokkal ko, ànd ak mboolem lay topp ca mokkal Alquran ci wàllu tajwid ak wàllu bind ak yépp. Mu génne ci daara jooju laxas ni doomi soxna yépp daan def bu seen sidditu ndono xam-xam masaa yëkkatiku, ñu fab seen àlliwa dugal ko ci biiru der, takk ko yenu, jaar fa waajur ya daan jaar seeti ñi nga xam ne nii ñooña la waajur ya daan seeti, ñu dem Ndar dugg foofa di jàng xam-xam, ñaari xam-xam yépp, xam-xamu arab ak bu français. Ba foofu ci Ndar la amee certificat ci français. Gannaaw ba it loolu ko doon taal ci xam-xam fayul, ba soññ na ko mu dem ci réew mu ñuy wax Tunis, dugg ci benn université bu ñuy wooyee Jaami ak Saytuun, nekk fa ab diir ba jot fa diplôme ba ñu war a jot ca biir université boobee. Mu dellu siwaat ci biir réew mi, delluwaat Ndar, nekk surveillant général ci lycée Faidherbe. Ba foofa la amee brevet bu français ak premier bagam. Ñu nommé ko comme instituteur français, mu nekk di jàngale tubaab, di jàng di am bac deuxième partie bu bagam. Mu soog a dugg nag université bu Dakar ci faculté lettres. Teewul nag jamono boobu it muy dem université ka dikk, ma nga nekk jàng di jàngale ci lycée Blaise Diagne. Mu nekk nag ci biir université Dakar boobu bi am ci ñaari licence, bu arabe ak bu français. Ñu nommé ko directeur bu franco arabe. Ba dañul di jéggi ay jéegoom jëm ci xam-xam, ba ni mu amee li ñuy wax doctorat ci tasawuful islami yi ci biir université boobu mu nekkoon di bu Dakar. Ñu nommé ko comme professeur ci kulliyatu, maanaam faculté lycée Malick Sall. Loolu ci gàttal ay liggéey la yu nga xam ne nii sunu conférence bii di Serigne Sam Mbacké, Serigne Sam Mbaye, jot na koo jéggi ci biir dundam ci biir Sénégal. Li ñuy teel dolli ci loolu rek mooy sant ko cant gu wér ci effort yu mag yi mu def ngir teewe fi sunu conférence bii. Réeréwu leen ni ci fan yi rek mi ngi woon Paris di def benn conférence. Conférence boobu waroon nañu ko téye ba la 11 ci weer wi, waaye mu xëccu ak coono yu mag lool ba jéem a teewe fi rek Sunu conférence bi loola moo dagg yitteem yooya mu nekkan ca Paris, ña mu àndaloon ña nga fa, waaye sàmmoonte ak kàddoom, bëgg lu mu wax def ko, feeg Yàlla nga koy dogal, loolu moo waral mu dog yitte ju rëy jooju. Kon loolu lu ñu ko war a sante la, yi seedeel ko mbooloo mi, xam ni Serigne Touba jaral na ko lu nekk, mbooloo murid jaral na ko lu nekk. Fa jasakumullahu anna wa anil islam xayral jasa. Kon nag ñu diglu ko ci teey ak tekkeeral. Bu ñu noppee itam, li ñuy wax débat yi, nu fexe ba sàmmoonteeg li mu laaj, mooy nu fexe ba gàttal ndax jamono bi xat na, te it nu fexe ba bu nu génn siise bi nga xam ne nii danañu ko jox, nu bañ koo génn ci biir débat yi.
أعوذ بالله من ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngi leen di nuyu lu bari te di leen sant ci daje bii nu daje fi ngir Yàlla ak yonent bi ak waxtaani lislaam, waxtaani waa ju baax, di fexe fu mu toll lu nu jubal, ndax jub mooy waral texe àddina ak bu àllaaxira. Tax nu daje fi di yaakaar suñu boroom azza wa jalla wërsëgale nu li nu bëgg te di ko sàkk te mu tax noo jóg, ñun ñëpp ak képp ku bëgg te mënuloo ñëw. Sujet bi nga xam ne moom la ñu tànn ñoom mboorom murid saadiq ngir wut ngërëmal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, mu di teggin ak melow li ñu tuddee murid saadiq, di li ñuy war a waxtaane. Mu di lu ama am solo ndax baat bi njëkk di teggin ci la suñu borom teg lépp luy njëriñ àdduna ak àllaaxira. Cheikh Ahmadou Bamba nee na kullu man bi ghayrihi raama tibaa fa innahu yuhramu fawzan wa intifaa. Bi nga xamee ne am na ci murid yi mbooloo mu ko ñaan mu bindal leen loo xam ne dana leen leeral yoonu teggin bañ mën caa jaar, mu dal ne bañ ko defee ma dal di jóg ànd ak gaawantu ngir li ma xam ne képp koo xam ne sàkku nga dara ci àdduna ak ci àllaaxira te sàkk win waa àndul ak teggin, suñ borom dana la xañ ak texe ak jëriñu ca la ngay sàkku. Nee na wa huwa fi daarayni xayru kanzi wa xayru maxtazza bihi zu izzi. Teggin ci àdduna ak àllaaxira mooy ngën ji ndàmb, maanaam ngën ji trésor lu nit di denc ngir di ko fàggoo. Nee na la ca gën mooy teggin, mooy li gën ci lépp loo xam ne doomu aadama damoo na ko, ndax nee na mooy leeral xol, mooy jegeel nit àjjana, mooy sori nit safara. Mu tàmbalee ci ne tariqatul aadaabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir. Li nga xam ne mooy yoonu teggin, mooy fi mu tàmbalee bunt bi booy sóobu ci yoon wi, mooy na nga yërëm ndaw te nga wet mag, nga def koo xam ne sa moroom la, nga def ko ne sa bopp. Loolu lépp daan ko waxtaane. Mu yërëm bi nga yërëm ndaw, yërëm yërmande di lu yaatu loo xam ne ci la Yàlla teg yërmandeem. Mu ne irham uxayya jami alxalqi kullihim wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa warham saghirahum waqar kabirahum wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqu. Yow sama mbokk mi, na nga yërëm mboolem bindee fi te nga leen di xool bëtu ñeewant ak yërmande. Na nga yërëm ñi ndaw te nga wet ñi mag, te mbindeef mu ci ne ak nu mu mën a mel na nga sàmmoonteeg àq ka ko bind ci moom. Boo ko defee nga xam ne yéene nga ñiw mboolem jaam bu Yàlla sàkk ci kaw suuf, yéene nga ko yiw yiw àdduna, te nga di sabablu ci lépp lu leen jëriñ, te nga suturaal seeni ayib loo mën, te nga gëm bañ a xool seeni ñaawteef, watandi ko xam seeni awra, waxuma la ak di ko waxtaane. Mu ne bul seet mukk ayib ci nit ñi li ñuy suturaal nga di ko jéem a liññitu. Na nga leen wattandiku ci xotti seen sutura, Fu ñu tudd nit koo xam ne jullit la, na nga fexee wax la gën a rafet ca moom, wax ay rafet rafetam rek te wattandi ko yi ci def. Te sa cër yi la Yàlla dénk nga di ci def lépp la mu santaane, di ci wattandiku lépp loo xam ne lii dana la ñoddi jëme ci lu dul noonu. Ndax shaa'ir bi dafa ne: fa innaka in arsalta tarfaka raidan li qalbika yawman at'abatka almanaziru ra'ayta allazi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Su fekkee ne da nga ubbi sa bët di xool rek, foo jaar lépp lu fa ne nga xool ko, li ngay gis day misaal ci sa xol, daf cay wacc jeexit. Nee na kon du ñàkk bis ya nga doon seetaan, ya nga doon xool di ko gis, indil la fitna. Ndax da nga gis loo xam ne doo mën a am lépp, te am na ca loo xam ne doo ko mën a muñ, mu dugal la ci fitna. Kon nit ki ci njëlbéenu waxtaan wi pour nu tàmbali, da nga xam ne sant nañ ko cantaane goo xam ne pour mu sàmmoonteeg loolu ñu ko sant lépp, war na muñ, war na amul njàmbaar, war na amul takku. Ndax jàmbaar kat du fi nga xam ne bu demee ca xare ba kenn du ko daaneel, kenn du ko rey, kenn du ko mën. Dana sàmm njàmbaaram googu ba def la mu waroon a def lépp, dellu këram ak jàmm. Nee na kooku du jàmbaar. Kii jàmbaar mooy ki nga xam ne bëtam bi dana ko sàmm ba du xool lu xaram, noppam yi dana ko sàmm ba du déglu lu xaraam a dégg, tànkam bi dana ko téye du dem fu ko Yàlla tere. Naka noonu mboolem cëram yépp. Nee na kooku mooy jàmbaar. Te mu wattandiku jaamaarloo ci yu bari, di muñ, di bale. Mu misaal benn shaa'ir boo xam ne day misaal makaarimul axlaaq, maanaam tedd ngay jikko, mu ne: wala qad amurru ala laimi yasubbuni wa aifu thumma aqulu la yaanini. Man de danaa romb sax aji soxar joo xam ne mi ngi may ŋàññi di ma saaga, waaye bu ko defee man danaa fegu rek. Bu ñu ma waxee sax ma ne waxuma de, keneen lay wax. Mu ne: wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata. Teggin bokku ca nga naan nit wax fi yow la mu wax du dëgg, nga ne ko fen nga, wala nga ne ko juum nga. Déedéet, na nga ànd ak sa sago rek te teey. Dana mën a dem sax ba xam ne yow mi kat li mu wax àndu la ca, waaye du doon ci wedd. Ndax nee ñu dégg bañ a gëm doy na, waaye wedd yabel la. Kon nit ki war na am teggin yoo xam ne dana tax bu nit di wax ak moom mu déglu bu baax la mu koy wax, déggin wa gën a rafet, teg ko ci anam ga gën a rafet, anam ga gën a jub, wattu boppam ci lépp. Bu fekkee waxtaan itam, rawatina waxtaan woo xam ne dañ fay waxtaane Yàlla ak yonent bi, wala ñu di fa jàng alquran, mu wane tegginam, moo di dalal ay cëram, déglu la ñuy wax, ak yéene def xolam muy ndab loo xam ne day taatan xikam, bu fa jógee jëriñoo ko. Ndax Muhyiddin Ibn Arabi nee na ci kashfam gi ko suñu borom may, xool na waa safara, xuloo boobu suñu borom di nettali ci alquran ne waa safara dañ koy xuloo, qaalu wa hum fiha yaxtasimuuna. Xuloo boobu la ko waral du dara lu dul tarug mbugal, metti ba téyetuñ ko di jabatuy wax. Nee nañ loolu nag li ci gën a wóor ci li koy waral moo di fu ñuy waxtaane Yàlla nga bañ a déglu, wala ñuy jàng alquran nga bañ a déglu, wala ñuy wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga bañ koo déglu. Loolu day boole nit ca tarug mbugal googee maar deytaali ca safara ba borom di jabatu di wax. Adab nag maanaam muy teggin, bala ñuy dem ci meloy murid sadiq, teggin yi gën a mat nit dañ koy amee ci tarbiya. Daan waxtaane lan mooy tarbiya, daan waxtaane it lan mooy matu teggin ak ki ko melowoo na mu mel, la war a mel ak fu mu koy jëlee. Suuf si suñu borom azza wa jalla moo ko bind indi fi nit ñi. Ki fi njëkk indi di aadama, bi mu ko fi indi malaayika yi dañoo taxaw gis ne nit day lekk di naan di génne sobe ci kaw suuf, dafa am ay njëriñam am ay loram, te nekkam ak moroomam ci kaw suuf dana waral léeg-léeg seeni njëriñ féeroo, kenn ku ci nekk di sàmm sa njëriñ, mu waral ak jubóo di koy ci ñoom. Loolu dana leen xëcc ba ñu àgg ci léeg-léeg rayante wala gaañante.
Ñu ne ko nag yow suñu borom, doomu aadama yi nga indi ci kaw suuf si te mu sell, ñu di fi moy, di fi indi sobe, di fi xuloo ko xeex, di fi rayante, te nga nu fi indi nun ñi nga xam ne duñu lekk, duñu naan, xamuñu sobe, amuñu intérêt benn bu ñuy défendre ba di xuloo, duñu la mooy mukk, noo fi waroon a gën a yey, noo fi gën a yey. Suñu borom xamal leen ne leen seen xam-xam dafa gàtt, moo tax ngeen foog loolu. Xamul woon ne suuf bu nga koy bind doomu aadama taxoon, ndax doomu aadama moo mën a feeñale xikam bi Yàlla def ci kaw suuf, mooy ki war a dëkk ci kaw suuf, di ñaari cosaan yi ñu boole muy roo ak yaram. Doomu aadama am fi warugar woo xam ne mooy dimbali roo gi di ko suuxat ca la mu laaj, tey wattu yaram bi nga xam ne suuf la, ban la, bañ a jël wàllu roo, bañ koo féete kaw, bañ koo naq, bañ koo muur, ba texe am ëllëg roo buy dellu ca boromam sell ba mel na meloon, xam ne benn gàkk newu ca, du aajowoo fóot pour muy dem àjjana, mën a bànneex ci leer Yàlla, mën a xool suñu borom azza wa jalla, muy mbépp ngir nit war a am jooju daraja. Suñu borom daf koo xamal malaayika yi, xamal leen ne ki nekk ci kaw suuf day mën a jëfandikoo njëriñ yi ci kaw suuf yépp, waaye malaayika mi amul soxla ci njëriñ yi ci kaw suuf day tax xikam yi ci Yàlla defoon ci kaw biir, ci biir suuf duñ ko xam. Loolu moo tax ba mu leen laajee mboolem xeeti jëfandukaay yi nekk ci kaw suuf ne leen lii lu mu tudd ak lu muy jëriñ, xamuñu ca dara ndax du seen mbir. Mu ne Aadama xamal leen loolu, Aadama xamal leen lépp lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf muy jëfandikukaay, wan leen la muy jëriñ, xam leen nañ koy, xamal leen nañ koy jëfandikoo, ba noppi bu ca jógee xamal leen nan la roo di bëree ak yaram ba jël ndam la ñibbi ca pays ba mu dëkkoon démb, muy pays xéewalam di pays texeem. Jóge ca xamal leen na doomu aadama war a xamee Yàlla, muy xam Yàlla gi gën a mat, nga xam ne malaayika aggu ca. Aadama far nekk di seenub sëriñ, Yàlla sampal ko ab siisam ci kaw asamaan, mu jàngal malaayika yi, ñu di ay taalibeem, di ay surgaam. Suñu boroom wan leen ne da ngeen a xamul, man maa xam. Ba ma xamee aadama jëmale ko ci kaw suuf sii yi nekk ci diggante ba gi tax ma def ko yëpp dara ngeen ci xamul, léegi wan naa leen ko. Ñu daal di dellu ci suñu boroom, balu sàbbal ko, xam gën a yeesal màggam gi ci seen xol, wan ko ne ñun xamuñu dara lu dul loonu xamal yow rek yaa xam. Ba loolu amee te xam na ne kat aadama bi ñu ko tëree te jógagul, suñu borom dafa waxoon malaayika yi nga xam ne ahlu sufli lañu, malaayika yi ci kaw suuf ba ñuy tuddee al aaluuna min al malaayikati bokkuñu ci woon, dañ leen a digal ñu sujjóot ci aadama, ndax secret Yàlla yi nekk ci moom yépp. Malaayika yi sujjóot, mu des Iblis. Iblis moomu tàmbalee ci noonoo gi mu noonoo ak aadama ba fekk ko ca àjjana, fexe ba génne ko ca, daan ko waxtaane. Loolu lépp buñ ko seetee ñaari xaaj rek lay doon, mooy nangu ak bañ, mooy bon ak baax, mooy jub ak dëng, mooy am teggin ak ñàkk teggin. Kon teggin fa mu fàqee sori na. Doomu aadama nag bi mu ñëwee ci kaw suuf te war a jaar foofu nu waxoon fépp ne aadama xamal na ko malaayika yi, mu am cër yi nga xam ne moom lañ ko dénk, mu di ay ndénkaane yoo xam ne yii ëllëg benn bu ci nekk dafa war a wax nam ko sàmme woon ak fa mu jaar ak moom, lu ca tooñ, lu mu ca tooñul. Ndax xam ngeen ne ni ma ko waxee woon ne nit ki texeem mooy lépp loo xam ne lii lu ko sharia sant ak lu ko xaqiqa sant mu jëfe ja nam ware ba war a mucc ëllëg. Bu ko defee du jaar fu ñu koy xisaabe wala fu ñu koy fóote wala fu ñu koy defee dara. Yonente bi sallallahu taala wa sallam ne kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku ne ci yéen kat ab sàmm la boo xam ne ëllëg daañu ko laaj lam sàmmoon. Du caa génni nag mbooloo mi la toppoon rek lañ lay laaj, du caa génni sa soxna ak sa doom lañ lay laaj ni ngay jëfandikoo ñoom, waaye cër yi nga xam ne dénk na la ko yépp mu di juróom-ñaari cër, benn bu ci nekk da nga wax na nga jëfanteeg ñoom, te cër yooyu dañ koy wax loo ëllëg ñoom, benn cër bu ci nekk lépp loo defoon ci moom ci lu dul noonu wala luy noonu dana ko wax, dana ko xam le ci kanamu Yàlla. Kon nit ki ni mu war a jëfandikoo, yoon wi mu war a aw mooy ragal Yàlla. Kon lépp loo xam ne war na koo def ngir mën a xam Yàlla ba ragal ko, ba xam na muy jëfanteeg moom, mooy farataam ji njëkk a njëkk a njëkk, xam Yàlla. Kon doomu aadama bi te xam Yàlla bérébam ci nit du loxo, du tànk, du nopp, du bakkan, xol rek la. Te xol day feebar di wér, ndax roo ba nga xam ne duggagul ci yaram, jóge ci alamul la dafa selloon, ndax ci leer Yàlla lañ ko bind, ci liñ bind malaayika yi lañ ko bind. Booba amul benn tâche, dafa xam boromam, xam lépp loo xam ne li secret la. Moo tax ba leen suñu borom laaje ñoom roo yi ñu jóge ci ndigal aadama nga xam ne suñu borom bindagul seen i jëmm, ndax duma seen borom, ñoom ñëpp dañoo xam Yàlla, xam ne mooy seen borom, ñu ne ko baleer. Waaye nag bi mu duggee ci yaram dafa dal di tawat, tawat joo xam ne war nañ koo faj. Bi mu tawatee Mu mel ne que nit koo xam ne dañ koo dugal ci tabax boo xam ne amul bunt, amul volontaire, tabax boobu ñu tegati beneen tabax ci kawam, tegati beneen tabax ci kawam ba muy juróom-ñaar, xam ne bu jant fenkee du ko xam, bu sowee du ko xam, ci lëndëm rek lay nekk. Roo daal di mel noonu nekk ci kaso ci biir yaram. Nit ki war a jëflante cër yépp lañ war a jëf ba leer gi mel ne dañ ko roo gi ci biir mel ne dañ koo tojal ay volontaire, bu mel ne dañ ko tojal ay bunt, ba mujj mel ne dañoo dindi tabax bi ko muuroon ba muy janloog jant bi, janloog lépp, nga xam ne doomu aadama yi dem dem noonu bay janloog màggug suñu borom bi azza wa jalla, xam ne dara dootu ko ump. Loolu moo tax ni nga xamee ne boo tawatee, bu sa yaram tawatee, sa xel dal di dem ci docteur ak garab ak faju. Noonu bu sa xol tawatee, tawate xol daanu ko xam le na muy demee. War nga kon bu sa xel tawatee, sa xol tawatee, nga dem ci docteur xol mu faj la, jox la garab, wan la fa ngay jaar ba wér. Ndax tawati xol kat moo gën a foor fuuf, moo gën a garaaw tawati yaram. Ndax tawati yaram xëy na fa mu la mën a jëmee, fa ca gën a sori mooy dee. Tawati xol nag fa mu la mën a jëmee moo yées dee, musiba naaru laahi la, moo di mbugalum bàmmeel, safara, la qadarallahu wala sama. Kon nag buñ la ne bu sa xol tawatee rek war ngaa daw jëm ci ki nga xam ne mooy docteur bi lay faj, mu tàmbalee ci ki lay jàngal di la xamal l'islam ba ca sëriñ ba yépp daan ko waxtaane bu soobee Yàlla, mooy li gën a far. Li tax nag tawati xol mu gën a bokk na ci li tax mu gën a rëyati moo di bu la dalee léeg-léeg mën nga koo bañ a xam wala nga bañ koo fullaal, ndax du ni ngay yégee tawati yaram yi ci saasi ba mu tàggal la sa sago da nga ko dul yégee. Loolu moo tax muy li gën a foor. Te jóg di tukki ngir aajo bu waree, aajo ji gën a rëy mooy nit ki na mucc ëllëg. Kon di tukki ngir mucc ëllëg, moo xam da ngay ziyaare ji béréb wala da ngay aji wala looy defi, moo gën a warati. Te tukki maanaam génn ci dëkk daw ngir fitnaa fi nekk joo xam ne day yàq diine nit ki te mënu koo fanq, moo gën a war mbas mu nekk ci béréb di tawat yi wàlle nga daw. Yooyu yëpp bu soobee Yàlla daanu ko misaal ba mu leer insha allahu rabbi. Ndax suñu borom ci boppam daf ko wax ci alquran: Alladi inna alladina tawaffahum almalaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha fa ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masiran. Daañu nga xam ne malaayika yi dañoo rocc seen roo fekk ñu tooñ seen bopp. Ñu ne leen lu ngeen doon def, lu ngeen doon liggéey ba li dal leen? Ñu ne nun de dañoo néewoon doole, nit ñi woyofal nu, teg nu foo xam ne mënatuñoo jaamoo Yàlla nan waroon a jaamoo. Ñu ne leen ndax suuf si Yàlla si dafa yaatuwul ŋàpp fu ngeen mën a gàddaay dem fu ngeen mën a jaamoo ji Yàlla? Mu ne gaa ñooñu kat seenu dëkk mooy safara. Loolu Yàlla ci boppam moo ko wax, mu fedd li ma doon wax sànq ne tukki ngir musal sa diine, tukki ngir daw fitna diine moo gën a war lu mu mën doon. Ndax ku ñuy wax Hanzala ci saxaaba yi alayhi salaatu alayhi ridwanullahi dafa mas a daje ak sidna Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu ca marché ba. Ba mu séenee Abu Bakar mel ne ko tiit, ne naafaqa Hanzala, naafaqa Hanzala, man Hanzala daal naafiq laa. Daan waxtaane ji lan mooy naafiq ci kanam bu soobee Yàlla. Sidna Abu Bakar ne ko déedéet, Hanzala kay du naafiq, maanaam yow doo naafiq. Lu tax nga ne naafiq nga? Mu ne man kat dama gis bu ma toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy waxtaan wala ma di ko xool, damay mel ne maa ngi jànloog aras ak kursi yu àjjana ak safara, asamaan yi juróom-ñaar ak lépp. Boo fi jógee ba dem ci marché bi jaay ak jënd, dem ca kër ga, jigéen ñi ak xale yi ak seeni solo ma di ko làqar ci, delluwaat ba mel noo xam ne dana wuuteeg na ma meloon bu njëkk. Sidna Abubakar jàpp ci mbubbam womat ko ba mu àgg ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko wax, nettali li nga waxoon. Hanzala nettaliwaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu waxoon Sidna Abubakar. Yonent bi ne ko nii ngeen di mel day bu ngeen toogee fi man, bu ngeen ko mënoon a wéyee, kon malaayika yi dañuy saafoonte yéen ci mbedd di Madinatul Munawwara. Nga xam ne kon am na melaw bu ko nit ki wéyee te daana wax lan mooy indi melaw yi, lan may nit ba mu àgg ca, dana di saafoog malaayika yi, moo xam nit ñi yëg nañ ko wala yëguñu ko, moo xam gis nañ leen wala gisuñu leen. Loolu moo tax Sayyidina Anas radiyallahu anhu moom itam ca saaba yi la bokkoon, mu ne nun daal bi sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna, biñ ko dencee, bi nu daataan faxas suñuy loxo ci suuf si nga xam ne moo tax suñuy loxo ca denc ba, xaat lañu dal di yëpp ak wàññi ko ci seen diine. Loolu Sëñ Tuubaa nettali na ko, mu ne wàññi ko googu gi ñu yëg ci seen diine du wàññi ko lu ñu leen daan tere ñu di ko def wala lu ñu leen sant ñu bàyyi ko, déedéet. Waaye gis gi ñu daan gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek daf leen daan yéege ci Yàlla ak bu daanu dellu siwaat ngir misaal loolu na mu demee ak ki doon yonente bi ci kaw suuf ak képp koo xam ne jaar ngaw yoonam nekk ak yow, moo xam toog ak yow di déglu say wax la wala taxaw di la xool la mu lay jëriñ ak na muy def ci xol doomu aadama bi, daanu ci àgg bu soobee Yàlla. Loolu moo tax ni nga xamee ne sallallahu taala alayhi wa sallam jóge na fi, waaye jógewu fi mukk, ndax sekkan bàyyi na ko fi ci nit ñi. Nit ñi dañ koy séddoo ci jamono bu nekk, ñii ca ku nekk ak ni nga ci ëppalee sa morom ci kem la la Yàlla may leer ga nga xam ne ci nga ko donn ci moom, na ngay jëriñe jaam ñi. Bu soobee Yàlla daan ko mën a waxtaane. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytaanu xaytu qasada. Doomu aadama rek képp koo xam ne fii amul ku koy difi, amul ku ko won yoon wi, amul ku koy fàttali, amul koo xam ne kii dafa amee am xëcc di nàmm xolam Ba xomaag gi ci nekkoon ak tilim ji dañ, faw seytaane rek mooy téye ab nosam di ko jaarale fa ko neex, di ko jëmale fa nga xam ne mooy fa koy alak rek. Boo seetee ne képp koo xam ne da ngaa jóg jaar ci yoon woo xam ne mandingum tunga rek la, àll boo xam ne bi désert la, dara nekku fa, amul ndox, amul yoon wu ñu xam, te lépp luy loree nga fa, muy jaan, muy gaynde, muy lépp lu mu mënti doon, te ànduloo kenn koo xam ne kii moo lay musal, di la wan yoon wi, di la womat, di la aar, yow leer na la ne sag alku moo gën a jege sag ñàkk alku, te mooy li xel gën a nangu. Ndax li ma waxoon ci misaal ne da nga toog fii wali wala borom xam-xam wala yonent nekk, da nga fay nekk, nga jóge fa ci moom lu yàgg, sa xol am béréb bu mu nekk boo xam ne xam nga ko, te nga xam ne lu lay jëriñ la, ndax lu lay gën a jegeel Yàlla la. Am na ci mutasawifoon yi ñoo xam ne dañoo farlu woon ci jaamu Yàlla, waaye nee ñu waxtu woo xam ne wi jaamu na noo jaamoo jaamu ba sonn. Xam nga doomu aadama ku Yàlla bindee coono la, lépp lu mu nekk bu yàggee rek loola dana ko xaw a sàppi tuuti wala dana xaw a sonn. Waaye waxtu woo xam ne yëg nañu ak sonn ci sunu xol wala sunuy cër, dañuy dem rek seeti Muhammad ibn Waasi. Buñ ko gisee rek daanu sawaraat weer wala ñaari weer ci jaamu Yàlla, ndax melaw ko Yàlla melal rek. Nga xam ne kon loolu jege nit koo xam ne kii ku Yàlla defar la, am na njëriñ ci nit, te nit ki mën naa jaamu 40 at wala 100 at du am njëriñ lu toll ne la mu jëlee ci seeti nit kooku la. Ndax nit ki amul ku ko ku jàpp ci yetam di ko womat, ndax gumba la. Buñ ko doon misaal, misaal nañ ko gumba goo xam ne kenn téyewul ci yetam di ko jëmale fa mu jëm, di ko jaarale ci yoon. Dana mel ni garab goo xam ne dañ ko waroon di suuxat, di ko arrosé, mu sax ñu bàyyi ko noonu, xam ku nekk xam ne ne ci wow lay jëm. Naka noonu la xol mel. Xol itam feek duñ ko arrosé, duñ ko suuxat ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala wax Yàlla wala sirru boo xam ne bii bu jógee ci nit ku baax la, noonu la mel ne garab googu rek day dal di wow koŋ rek, borom day dal di alku. Waxtu woo xamee ne nag Yàlla àggale na doomu aadama bi ci koo xam ne kii matal na charte yooyu, moo xam kenn la ci ñetti sëriñ yi nga xam ne daañu leen waxtaan léegi bu soobee Yàlla, comme ci mënti doon, rawatina bu fekkee ne ku mujj ki la, na fab mbiram yépp wékk ko, fab mbiram yépp wékk ko koo xam ne kii xamuloo dara ci tasawuf, xamuloo dara ci xaqiqa, mënuloo koo dégg, ndax da ngay daal di defe ne mooy fab sa bopp wacc Yàlla jébbal ko doomu aadama, te demeewul noonu, sori na ko. Ni mu demee rek mu nga xam ni nga xam ne ki tawat ba boppam jaaxal ko, tawatam jaaxal ko, mu dem ci docteur, nga xam ne xamalatul boppam dara, daf koy bàyyeeg boppam, fu mu ko ne jaaral fi fa lay jaar, lu mu ko ne def ko lay def, lu mu ko ne wattu ko lay wattu. Noonee muy bàyyee docteur ba ak boppam rek, misaalam mooy ni nga xam ne murid sadiq bi noonu lay bàyyee boppam ak cheikhul murabbi bi. Mu misaal itam ni nga xamee ne ni nga yëkkatee sa doom, seet ko wóolu ci xamam ak ci jëfam ak jikkoom ak farlam, nga yëkkati sa doom jox ko, nga xam ne bàyyi nga ko léppam, léppam doy na la. Xale bi itam bàyyi boppam ak koo koy womat ak léppam, ba tey noonu la demee rek, mooy li nga xam ne moo di doyloo. Noonu itam fi nga xam ne boo bëggee jàll ak dex wala géej, nga ñëw fekk borom gaal gi, nga bàyyi ko sa bopp dugg ci gaal gi, moom mooy joow, mooy jàdd, mooy taxawal fu mu mën a jëm, yow xamuloo ca dara lu dul bàyyi ko sa bopp. Noonu dong ngay bàyyeeg sa bopp ak itam sëriñ bi. Ñi xamul nag na mu demee, ñoom dañ koy jàppe ne daal di bàyyi Yàlla la, te fekk ne déedéet, tegtal la boo xam ne ak diggale boo xam ne daf lay jëmale ci Yàlla. Nit ki nag bu attanee bàyyee boppam ko docteur ndax tawatam, attana bàyyi boppam ak ku koy yar wala ki koy jàngal, attana bàyyee boppam ak ki nga xam ne gaal la yor di ko jaarale ci géej gi rek, te attanu la bàyyee boppam ak ki xam Yàlla te di ko jëmale ci Yàlla te léppam doy, bu boobaa loolu ak réer bu mat a mat la boo xam ne réer mënu ko féete kaw. Moo tax boo ci àggee da nga war a fab sa mbir yépp wéere ko, ndax Yàlla la fa yóbbu te Yàlla ngi Yàlla dong nga la booleeg moom. Bis boo xamoon ne amul Yàlla nga wàcc ko fa dem seeti keneen, kon Yàlla nga bàyyee sa bopp. Ni ma misaale woon nag sëriñ si, nee na ñetti sëriñ la di ko Cheikh Ahmad Bamba waxe ci axik. Sëriñu xamle mooy bi jiitu, boo si jógee sëriñu tarbiya bu wóor bu bari boo xam ne mu ngi tegu ci alquran ak hadis, na am maanu bopp, lu mu xamul du la réeral, daf naan la xaw ma ko, te bu gisee keneen ku ko xam na la yebal ca kooka nga dem xam ko, wala mu ànd ak yow dem xam lu ji ko, wala mu xam lu ji ko ca kooka ñëw ne la diw nee na nangam. Ñetti sart yooyu na ko matal. Cheikhu tarbiya mooy bi ci topp. Gannaaw bu melee ne kooku ba noppi, na xam li ñuy wax psychologie, mooy ilmu nafsi, na xam bakkani doomu aadama yi ak seen misaaj, maanaam seen tempérament, na xam soppiku jamono ak jaww ji ak soppiku bu ci nekk lu muy jëf ci bakkanu doomu aadama ak lu muy jëf ci xolu doomu aadama, xam itam xew-xewi jamono yépp fa muy jóge ak fa muy jaar ak bu ñëwee na nit ñi war a mel ngir mucc ca, xam itam Nan la ku mu dal koo xam ne kii loola fëkk na la, nan la lay delloosee, yooyu yëpp daf ko war a xam. Moo war a tax mu nekk cheikhul murabbi. Cheikhul muraqi day nit koo xam ne jaamu na Yàlla ba saf sàpp ak Yàlla, nga xam ne cëram yëpp làgg na ci Yàlla, foo ko nga xam ne foo ko gisee rek sa xel day daal di dem ci Yàlla, nga xam ne boo toogee moom Yàlla di la yëkkati nga jëm ci moom. Waxtu woo xam ne wax na waxam ni day mel ci yow ne garab goo xam ne mar nañu suuxat ko, noonu lay mel ci sa xol, noonu lay mel ci sa ruux. Kon ñetti sëriñ yooyu ñooy ñi am. Cheikh Ahmadou Bamba waxtaane na leen. Gi mu xam yooyu bokkul ak ni nga xamee ne doomu aadama melo yi muy judduwaale te melo wu ci nekk ni nga xam ne noonu la posen di reyee dunduk doomu aadama, noonu lay reyee dunduk xol. Am jikko ak jëf yoo xam ne day wowal xol, day tax nit ki dara lu jëm ci Yàlla dootu ko saf te day fàtte boromam fu mu toll. Yooyu mu di ko wattuloo nit ki te du daf ko koy wax rek génn ca, waaye day ànd ak moom di ko ca womat. Loolu la cheikhul murabbi di def ak cheikhul muraqi. Ku nekk xam ne ne reggaay bu ëpp day wowal xol, ku nekk xam ne ne nelaw yu bari day wowal xol, te ku nekk xam ne ne itam bu fekkente ne sëriñ bi dafay daje nit ñi wax leen dem ñu dem, te la muy wax du leen dugg dugg goo xam ne balay dañ mu yàgg wala balay dañ ñu gis gisati leneen lu mel ne noonu, wala ñu dajee teeg moom, la muy jëmbat dana jafe lool. Ñooña bu ñu góorgóorluwul dimbale ko ca dana ñàkk mat. Loolu moo tax war na ci bépp cheikh murabbi mu def li nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa daawoon def, moo di sàkk jaww joo xam ne maanaam milieu boo xam ne da kenn du leen rax ba nga xamee ne seeni jàngoro wér na ba àgg ci melo woo xam ne dara dootu leen yàqal, kenn dootu leen mën a wàll tawat. Ñooñee kenn ku ci nekk mu yebal la ci béréb boo xam ne yow itam da nga fay def noonu, bu yàggee réew mi dana daj ñëpp jub. Loolu moo doon li nga xam ne noonu la tàmbali woon doxal, daan ko waxtaanee gën a leeral. Boo seetee dundam, bu ñu jëlee tuuti ci dundam, da nga gis ni mu tàmbalee ak njàmbaar gi nekkoon ci moom ak dogu gi ak fit wi. Da nga gis ci loolu ne bépp nit boo xam ne bii jëriñ nga doomu aadama yi, moo xam ci wàllu àdduna la wala ci wàllu diine, melaw nga xam ne moom nga war a melowoo daan ko waxtaane. Xam nañ ne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu bi mu fi nekkee ci ndaw bi mu matee dal, ñu jox ko Cheikh Mouhamad Bousso mi nga xam ne najaayam la, moo ko dalal di ko jàngal ba am diiru jamono, mu jox ko najaayam moom, najaay yi najaayam mu di Tafsir Mbàkke Ndumbe, kooku it amee ko di ko jàngal ba mu xaw a wattu alquran, nga xam ne alluwaam daal àgg na la tajidanna ashadda naasi adaawa. Diggante boobu mu jóge fi dellu ca waajuram, jàng fa farlu, amee farlu boppam ba wattu alquran, ba tàmbalee jàng xam-xam, dellu ci ku ñuy wax Cheikh Samba Tukulóor. Ki ñuy wax Cheikh Samba Tukulóor di ko jàngal xam-xam, di ko jàngal ba mu amul ñaw, amul yeewu, mu dellusiwaat. Xam ngeen ne Tafsir Maba Jaxu bu muy jihaar ci réew mi dafa fangoon sëriñ seeg borom xam-xam yeeg buur yépp yóbbu, nekkoon fu ñuy wax Saalum. Bi nga xamee ne moom ci boppam rey nañ ko ci toolu xare bu ñuy wax Somb, waa réew mi, waa Njàmbur ak Bawal ak Kajoor ñëpp dañoo dellu siwaat, ñi ci gën a bari. Cheikh Samba Tukulóor moomu dellu siwul woon. Momar Anta Sali moom dellu si woon na ànd ak Lat Joor. Lat Joor nag doyloo woon na ko, naw ko, bëgg ko ba nga xam ne bëggul woon di tàqali ko ak moom. Waaye Momar Anta Sali mësula nangoo jaxasoo ak moom, daf daan nekk rek ci dëkk fépp fu mu fi nekk mu dem ber dëkk bu ndaw boo xam ne du ko sori ba waxtu wu mu ko bëggee gis gis ko, waaye du jaxasoo ak moom. Bi Lat Joor ñëwee te sanc fu ñuy wax kër Amadou Yàlla, Momar Anta Sali dem Pataar nekk fa. Pataar boobu la ko Sëñ Tuubaa fekk ba mu jógee Saalum ca Cheikh Samba Tukulóor. Ba mu dikkee fekk wattu woon na alquran, di jàng foofu ci moom xam-xam, di jàng ci itam ku ñuy wax Ahmadul Yadali ma nekk ca Njaañ, di jàng itam ci yeneen ulama yoo xam ne jege woon nañu foofu, di jàng di jàng bi nga xamee ne Lat Joor toxoon na kër Amadou Yàlla dem fu ñuy wax Sugeer, Momar Anta Sali daal di dem sanc foofu fu ñuy wax Mbàkke Kajoor, ba tey jege moom noonu. Bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, Sëñ Tuubaa ànd ak moom ñëw fa. Xam ngeen ne Momar Anta Sali 2 at la fa nekk, dal di génn àdduna. 2 at yooyu fekk na Sëñ Tuubaa am na xam-xam bu doy waar bu bari, ba taalif yu bari way na ko di ko jàngale, ba Momar Anta Sali sax jàngale na ci téere yu bari wayam boo xam ne moom Sëñ Tuubaa ci boppam ak li muy ndaw ci at yépp moo ko bind. Momar Anta Sali jàngal ko ay doomam, ñenn ci ay doomam ak ñeneen. Danaa wax ne ci at mi nga xam ne Momar Anta Sali jóge na fi, at mi ci tegu bi ama ay sasin, ndax sasin la fi jóge, maanaam bi gàddaay gi amee 1300.
Xam ngeen ne dégg ngeen ñuy wax ne ba ñu koy denc Sëriñ Taybu moomu nga xam ne moo ko jullee woon, bi ñu àggee ca bàmmeel ya ba ñu denc ko ba noppi, bi ñu fa daataan jóge te mu waare waare woowu mu waare, nee na Ahmadou Bamba, ndax booba ku nekk xam na ne Ahmadou Bamba lañ ko daan wax, wala Sëriñ Bamba wala Ahmad Sall, ndax kañ ko tuddee. Bi mu ko wooyee fekk mbooloo mi bari, bëggula jéggat mbooloo mi ba agsi ci moom, mu dox tuuti ba wan ko ne li ngay wax maa ngi koy dégg. Moon ko ne dama bëgg mu jógee fii ma ànd ak yow ak mbooloo nu dem fekki Lat Joor, bu nu demee nu jaal ko, ndax sëñ Mor Anta Sali xaritam la woon lool. Nu gërëm ko, sant ko, sàkku ci moom it mu teg la fa nga xam ne fa la tegu woon, fa la Maam Mor Anta Sali tegu woon. Ah, loo xam ne lii rek aajo woon ne ko nga di ko ko xamal. Ah, bët boo xamee ne am atte am na itam buy boo xam ne bi bu xaw a jaaxle la nga atte ko. Mu won ko ne li nga wax de dem jaale ji ko ànd naa ci, waaye nag dem mu di ma teg fenn laa dul def, ndax rus naa malaayika yi di ma xool may dox jëm ci buurub àdduna boo xam ne bii dama fi wuti dara ci yoo xam ne darajay àdduna wala njëriñal àdduna. Daa ngeen dégg itam ñu ne ni nga xamee ne baayam daana ko diggaale ak Lat Joor ak li mu ci wattandiku lépp ba daawul nangoo dëkk ak moom it teewul loolu sax sëñ bi daana ko ci yedd. Amoon na teggin ba du jàll moom wax ko dara, waaye daana ko bind di ko sànni ci kaw lalam, di ko wan ne moom de moom ci jëmmi boppam bu doon moom ñii dana soreek ñoom ni penku soreek sowu, ndax kuy wut àdduna ak kuy wut àllaaxira waruñoo àndu yoon te mënuñoo àndu yoon. Kon bi nga xamee ne war na leen loolu, mbooloo mi dal di amuk séddalikoo, ñii ñi ngi jaaxle ci kii nit daal doy na kii man, ndax ñi nga xam ne ay baayam lañu woon ak ay maasi baayam lii ñu nekk te nit ñëpp kenn yeddu leen ci, ndax jàpp ne bokk na ci li gën a jub, moom xeeb na ko ba seexlu ko tey xalel moom daal doy na waar. Am ñeneen ñoo xam ne itam seen xalaat moo di ne kii day du nit, maanaam dafa xel mi dafa des, ndax ji teraanga ak mi koom ak ji worma kuñ koy jox xam ne sonnuloo ci nga di ko wacc, kooka doo nit. Ñooñu la doon tontu ci qaalu safihun li sarfi anhumu basari, way na leen way woo xam ne dafa leen a wan ne waaw waaw jàpp ngeen ma dof, ndax li ngeen bëgg defee ne loolu rek ay dara, xam naa ne loolu du dara, ba ma wan loola gannaaw moo tax ngeen di ma teg dof. Weneen way wa ca def muy qaalu li yarkan li abwaabi salatini taxus jawaïsa tuxni kullama xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu atlubu xayra al ilmi wa diini. Borom xam-xam ba jaxasoon ak Lat Joor la ko tontu bi mu ko nee jàngal jëm si fii, kon da nga am ci am-am loo xam ne dootoo soxla woo sonn, dootoo aajo woo dara. Ñooy moom la tontu ne ko ñu naan ma jàngal jëm ci bunti buur yi, kon da nga am may yoo xam ne dana la doy ci jamono bu nekk. Mu ne leen man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, sakkuuma dara lu dul xam-xam ak diine. Wéy ca way wa muy tawxiid ju sell ju sottee sotte joo xam ne yet la woo xam ne dóor na ko képp koo xam ne fekkoon na la ci jamono yooyu le. Ba at moomu nga xam ne mooy 1301, nga xam ne ci la Maam Mor Anta Sali ca déwén sa la nelaw, ca daaw sa la nelaw, ci la ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a feeñu, wan ko ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, mbooloo mi ànd ak yow na nga leen yare li ñuy wax himma, daan ko waxtaane ci kanam, waaye bu leen yare jàngal. Ca at mooma la tàmbali, fekk na li ko jiitu dañoon na ci réer, waaye itam mënul woon a tëb leeral ko. Daana def léeg-léeg buy topp alluway alquran ba mu yàgg muy gàndeeru na ah lii day lu mag la, alquran Yàlla ji doomu aadama di ko jàng ba wattu ko, nga xam ne fardu kifaaya la, bokk na ci li nga xam ne day tax l'islam du réer ci kaw suuf, nga bokk ci ñi ko téye, ñi téye alquran lu ama am solo la, waaye am na lu ko gën a am solo. Buñ ko mësee laaj li ko gën a am solo li lan la, mu ne xanaa loola mooy la nga xam ne mooy tax nit kooku bu malaayika yi waxtaan ci malaw lala muy dégg la ñuy wax, bu lawxul mahfuz bu xalima ga di bind ci àlluwa ngay dégg ci jëmuy def, loola mooy la gën a màgg. Waaye it wootewul woote goo xam ne gu bir la, gu leer goo xam ne gii nee na nit ñëw leen. Ba keroog bis bi ko sallallahu alayhi wasallam waxee loolu, mu dal di jóg dajale mbooloo mépp ne leen léegi képp koo xam ne toppoon nga ma ngir jàng te ngir jàng dong nga ma toppe woon, demal nga wuti foo jànge ak ku la jàngal. Képp koo xam ne nag li ma bëgg nga bëgg mooy jëm ci Yàlla, nga ànd ak man des fi. Muy xew-xew bu màgg ci seen diggante, coow li bari lool, ñii féete wet gee di xëcc seeni xarit, ñii féete wet gee di xëcc seeni xarit, kenn ku ci nekk di wax sa xalaat ak na nga gisee mbir mi, muy mbir mu ama am solo.
Waaye li ci gën a itteel moo di ne rek li Imaam al-Ghazali ne faridun anil xullaani fi kulli baldatin ida atma al matlub qalla al musaidu. Mutanabbi ne kul fa ida kanat nufusu kibaran taibat fi muradiha al ajsaamu. Bépp boo xamee ne doomu aadama bakkan bu rëy la ko Yàlla jox, boo xam ne fu sori la nar a jëm, war a am wàll wu rëy ci Yàlla, dana néew ñi mu àndal, te nit ñi daañu ko wéetal, dana dem ba defe ne moom doo nga nekk ci kaw suuf. Fépp foo jëm suñu borom ci boppam dana mel ne ku lay xiisee ak ku lay dënge, di la teg ay nattu, di la teg ay métit, di la teg ay tiis, di xiir jaam ñi, ñu di la soxare, di la daw, di la bañ. Bu fekkente ne nag Yàlla jaamam boobu nar nag àggam, dana ko wuññil ay biram bali jaam ñi umpale mu xam ko, dana ko wan itam def ci xolam ak dëgër goo xam ne fa mu jëm dana fa àgg te kenn du ko mën a wàññi. Bii mu defee loolu te mbooloo mi ñi ci ëpp gàddi ko dem, ñi jàngi, ñi dem fa leen neex, ña des ànd ak moom mu jógee dëkk boobu. Ndax xam ngeen ne ni ma waxoon léegi ne ci way yooyu mu tontu woon ñooñu, ànd na ci borom xam-xam boo xam ne ci ñu lëkkoog Lat Joor la, ak Lat Joor ci boppam gis nañu ne woyafal na leen, doyadil na leen, ba loolu xawoon naa am ci ñoom aw naqar la leen defoon. Naqar woowu tax na moom mi leen di daw bañ a jaxasoo ñoom, ñoom itam daañu ko ragal, daañu ko wattandiku itam ba gën a soreeg moom. Taalibe yi ko toppoon itam ñenn ñi nga xam ne wax na leen ne bu dee jàngale bi mën ngeen a wuti feneen, ñoom it am na ci ñoo xam ne seen xol yëg nag wéet ci moom, ba mu nekk koo xam ne itam moom kese ak ñi mu àndal muy lim bu néew dong la àndal. Waaye ñooñu itam ba tey wéetali wuñ ko, wéetaluñ ko, ndax booba li mu bëgg leen dong la, li mu gis leen dong la, loolu dong nga nekk ci xolam. Mu mel ne nit koo xam ne liir la buy nàmp ba bis ñu feral ko, gisatul yaayam, mënatul a nàmp, noonu xolam di mel ci yaayam, noonu la xolam mel ci Yàlla. Dara wéetalu ko lu dul loo xam ne li lu ko war a àggale ci Yàlla la, te mu di ko làmbatu te xamul fu mu ne, gisagu ko. Waaye amul soxla ci nit ñëpp ak àdduna bépp won ko gannaaw wala àdduna bépp ànd ak moom, ñoom lay male képp. Mu jógee Mbàkke foofu, Mbàkke Kajoor, dem Mbàkke Bawol. Xam ne maam Mbàkke Bawol moom la maam Aram santo sancoon. Ba mu fa delloo, gis ngeen xew-xew ba fa am, ndax doomu soxna li tubaab bi wax naan la grandeur est écrasante. Nit koo xam ne kii du sa sëriñ, du sa dara, du dul sa rakk la wala sa doom, Yàlla def ci moom loo xam ne foo toog yow da ngay mel ni ku dul dara, te moom jublu ko sax, waaye da ngay sew fi kanamam. Am na doomu aadama yoo xam ne mënuñu koo muñ. Te ngir bañ a tàbbi ci détails yi, ndax waxtaan wi leneen la te lu gudd la, te loolu lu ci néew la, dama doon def istishhad rek. Na nga xamee ne ca jàkkay julli ji ci imaam yi waa Njatara joojee, xew-xew ba ca amoon ba tax mu wax Cheikh Ibra Sarr jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka, ak mu wax Cheikh Ahmadul Kabir awlaaka mawlaaka takriman wa tabjila xata tafuq bihi ya Ahmadul Jila wa lazim dahra adaban xibta biha baraay aw xam anha qaala aw qila. Xew-xew la boo xam ne moo tax ñu gàddiku fa, mu dem sañ ci Daaru Salaam. 4 at yooyu nag ci la sëñ bi wëndeelu, ci la doomu aadama yépp waa bu jëm si ci moom, ba mu siiw siiw goo xam ne nit ñi bari nañu ba xatal ko, tax mu woccati Mbàkke Bawal dem Touba. Loola itam xew li nga xam ne noonu la bëggee woon taalibe yi bañ a jaxasoo kenn, ni ma waxoon sànq ne dafa war a nit ki nga xam ne murabbi dëgg la, dafa war a ber ay nitam, la muy jëmbat ci ñoom bu ko ci jëmbatee ba mu sax ba kenn mënatu leen a yàq, mu soog jël naa mu soog leen a bàyyi ñu jaxasoo nit ñi, waaye kenn ku ci nekk itam mu jox la kër goo xam ne da nga fay sos ñoom it ñu mbooloo mu mel noonu, ñoom itam faj leen ba ñu wéree noonu. Bu ko defee ñii di ko def, ñii di ko def, dana mujj jamono bépp ñi jub bari, ñi kenn mënatu la yàqal bari, ñi xam yoonu Yàlla bari, ñi mën a xet li bindee fii bari. Loolu tax mu jóge itam Touba ba dem sos maanaam sanc Mbàkke Jolof wala Touba Jolof. Foofa nag ak bari nit ñooñu ak it ñi nga xam ne ci famille yi nga xam ne ñoo daan nekk ci nguur gi te Yàlla def amatuñu nguur, te ñu dem di wéttalikoo mbooloo moom muy dem ci moom di ko ñaanloo ak di làqu ci moom bari, tax tubaab yi tàmbalee am ñoom it soupçon, maanaam daal amuk ñaaw njort ci ne dana def ni Maba Jaxu defoon wala ni Ahmadou Cheikh defoon wala El Hadj Omar Fouti defoon wala ñeneen ak ñeneen. Ba loolu loolu moo di li waral li sabab ab tukkeem dem ci géej gi, ba ni nga xam ne noonu la conseil privé bi dajee. Yooyu yëpp nag détail la yoo xam ne du ma ci tàbbi fii, ndax li tax ma di kii moo doon wan misaal rek ci waa joo xam ne ji dafa jóg Ngir war a xeetli nit ñi, faw mu dem wacc nit ñi beru. Mu di savant boo xam ne dafa war a inventé loo xam ne daf ko fi bàyyi nit ñi di ko jëriñoo ba addunay tukki, wala muy philosophe boo xam ne dafa war a tëral doctrine boo xam ne nit ñi dañ ciy jaar, moo xam lu jëm ci Yàlla la wala luy sànq nit ñi itam. Faw bala ngay def daal loo xam ne lii da nga boole nit ñi, benn nga jubal leen wala nga réeral leen, faw nga beddi ko nit ñi, nekk beru àll diiru jamono boo xam ne yow doo ngay nekk, da nga wéet, doo faale nit ñi. Loolu mooy li nga xam ne mooy li xewoon xew-xew boobu. Buñ delloo nag ci li nga xam ne moo waral waxtaan wi, xam ne moo soqi loolu lépp, mu di teggin. Ñooñ Yàlla ñooñu am nañu seeni teggin yoo xam ne bu ñu matalee teggin yi nga xam ne moo dajale amatu naas, maanaam nit ñi daj àdduna rek, teggin yi nga xam ne ñoom lañ leen tëralal, bu ñu ko matalee ba noppi, ñoom it am na teggin yi ñu war a sàmmonteel yoo xam ne moo gën a bari, moo gën a jafe. Nga xam ne suñu borom azza wa jalla du dañ di leen yar, di leen yar ci bépp xew-xew ba nga xamee ne mat nañu sëkk ba taxaw taxawaayu doon gi ñu doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azimin, suñ soog a am ngërëmal suñu borom soog a mat. Gis nañ ne am na alim, am na borom nitu Yàlla koo xam ne dafa toogoon ba te dafa melo woon melo li ñuy wax murid sadiq. Daañu waxtaane murid sadiq de yan melo lay amee. Sëriñ boobu ba mu ca tolloo, nga xam ne dafa war a jóg nag wutib sëriñ, di seeti ko xam Yàlla ku mu war a àndal, dégg jëmm joo xam ne nit ñi dañu fay rang at ba at, ren ba déwén lay génn. Bu génnee ñetti fan lay faj aajo nit ñi, di wax ñii li ñuy laaj, di jox ñii li ñu soxla, di waxtaan ak ñii. Ba mu demee toog fa di fa rang ba waxtu woo boobu war a génn, bi mu dikkee, bi mu tàmbalee di ko bëgg a laaj, mu gis ko ni mu toogee jublu penku, mu tafli, mu dal di ne ah, waa ji nga xam ne benn notion ci teggin yi nga xam ne moom la nit Yàlla yi war a am rek réere na ko, mooy ormal gi mu ñàkk wormaal penku, jële la naa tàllal tànk mu jublu penku, waaye di tafli mu jubale penku. Kii daal benn secret suñu borom dénk ko ko, daal di dem wan ko gannaaw. Nga daal di xam ne kon kooku di murid sadiq ba xam nan la sëriñ war a mel, nan la nitu Yàlla war a mel, dal nay xam ci kooku loo xam ne ña ko xamul daañu fa toog at mu ne, ñu di fa toog rang ba at, te lam leen di wax wala lam leen di jox wala lam leen di defal du leen àggale ci Yàlla, def leen di sànk rek. Moom Yàlla mayal ko loolu, ndax teggiin ci xol lay dugg. Xol mooy lan? Alqalbu mooy tekki xol ci arab, moom la ñuy firee xol. Alqalbu nag du suux woowu nga xam ne dafa toll ni nga bub loxo nekk ci dënnu doomu aadama, cat li lunk jëm wetu càmmooñ, nga xam ne mooy yëngu bu tiitee wala mu gis lu mu bëgg. Du loolu li ñu tuddee xol ci tasawuf. Secret la boo xam ne suñu borom daf ko def ci doomu aadama, mu di mbóotam moo xam ne waxtu wu ñuy waxtaan buñ tuddee xol rek loolu lañ ci jublu. Sew sew la boo xam ne mu nga jóge ci alamul amri, bokk ci secret yi nga xam ne mooy secret suñu borom, nga xam ne moom la doomu aadama war a laabal ci ay jikko yu bon, ni mu war a laabale yaramam ci sobe, war a laabal yaramam ci tilim. Nga xam ne doomu aadama bi war naa rus Yàlla di déeyaaleeg moom ci julli wala ci jaamu Yàlla gu mu doon, te xolam boobu setul na mu war a sete ba jublu ci Yàlla. Nga xam ne loolu kon bokkul ci ay teggin, mooy setam boobu, xolam boobu mel na mu war a mel, mel ñàkk mel na mu war a mel, maanaam ci salte, ci jikko yu ñaaw, ba noppi muy jublu ci Yàlla, moo xam dafa tàllal loxoom di ko ñaan, wala dafay jaamu Yàlla di julli, wala dafay woor, wala dafay wër kaaba ga, wala dafay def leneen lu mu mën a doon, te nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko def ci lislaam muy lu mu war a jëfandikoo. Nan lay laabale xol bi bu fekkee ne bëgg naa jëm ci jaamu Yàlla googu? Laabal xol ci li gën a jege moo di tuub. Tuub ñetti sart la am: na nga rëccu li nga defoon te fas yéene bañ caa dellu mukk, te na la naqare. Bu tuubee jéggalu suñu borom, soog a war a mën a ni nga xam ne kon laab bu muy julli jàpp na laabal yéreem ak bérébam jublu penku, noonu la war a laabale xolam ci delloosi màggu Yàlla gi, teewlu ko ci xolam, jéggalu, tuub ba yaakaar ne xolam set na setu mu waqat, soog a jublu ci boromam tabaraka wa taala. Kon mu jéem a itam bañ, bu ko mënula dindi itam fi saa si mu bañ jikko yooyu nga xam ne nekk na ci moom. Jikko yooyu daañu ko waxtaanee, mooy jikko yi nga xam ne moom la sharia ŋàññ, moom la lislaam ŋàññ, te muy jéem fu mu toll jikko woo jikko yi suñu borom sant. Ndax suñu borom kat jikko rek li muy yonent yi mu fonk yépp ak ñeneen nit ñu baax ñi taggewu leen lenn lu dul jikko ju rafet. Inna wajadnaahu sabiran ni'mal abdu innahu awwaabun. Yonent moom la tagge Sayyidina Ayuba alayhi salaam. Naka noonu yonent yi nga xam ne tagg na leen ci alquran yépp, jikko yu rafet la leen taggee. Naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daf ne ko wa innaka la ala xuluqin azim, amee nga jikko ju mag. Kon suñu borom jikko lay tagg ci doomu aadama, jikko mooy li mu fonk. Kon xol bu setee ci jikko yu bon, fees ak jikko yu rafet yooyu ñu takkal ko ko ba mu mel ni mu war a mel, kooka mooy ki suñu borom gërëm. Daan waxtaan wi dana leeral loolu bu soobee Yàlla. Daan wax gànnaay yi nga xam ne moom la doomu aadama di xeexe bakkanam boobu ba yooyu dañ ci moom, ba mu dugal ci moom ci boppam safaan yooyu te mooy yi gën a rafet. Ndax ni ma waxee ne noonu la taggee Ayoba, noonu la taggee Ismaila ak Idrissa ak gaa ñoom ñëpp, noonu la leen taggee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu war na itam ne doomu aadama alaxira amul dara lu fay jëriñ nit lu dul ci indi xol bu sell, mooy xol bu sell ci jikko yu ñaaw yi, sell ci boole Yàlla ak dara. Doomu aadama bi war a dimbandikoo kon tudd Yàlla bu bari ak di wéet di xalaat, xalaat démbam, xalaat ëllëgam, xalaat fa mu jëm, xalaat li mu def, xalaat nan lay mucce, di farale wéet te di dimbandikoo léeg-léeg xiif ak ñàkk a nelaw mooy wéy. Kon bakkan di noonam boo xam ne ci lu koy alag rek lu koy jëme, te muy loo xam ne doomu aadama war na koo tàggat ba bonam googu mu bon ak ñàng googu mu ñàng ak met googu mu met lépp mu nooyal ko ba dutu ko yàqal dara ci li ko Yàlla sant mu def ko, dutu ko melo itam melo woo xam ne ni moom la Yàlla bañ. Al axlaaqul muhammadiyya nag mooy jikko yooyu nga xam ne moom la Yàlla gën a sant mu mat cib jaam. Li ñuy tuddee gis bu rek la ko mën a amee, moo di xëcc gu ko Yàlla xëcc, te xëcc googu dafa am ay sabab yoo xam ne moo ko war a waral. Xëcc googu bu amee fatx moo ca war a topp. Gis bu ak fatx googu ki ko am mooy ki mucc te mën a dimbali, mën a xetlee. Léegi melo murid sadiq buñ ko seetee ci li njëkk a tàmbali moo di nit ki dana xam màgg gi suñu borom màgg ak foor gi mu foor ak diis gi mu diis ak sañ-sañ bi mu sañ ci doomu aadama, bind ko te fu ko neex jëme ko, te lu ko neex jëfandiku ci moom, te du ca ragal dara, du ca seet ëllëg dara lu dul na ko neex lay def. Mu seet jaam bi li war ci moom ci digganteem ak Yàlla, ci ragal ko ak fonk ko ak jaamu ko ak teewlu ko ak bëgg ko ba du ko booleeg dara. Mu seet ne loolee mënu ko seetit bakkan bi nga xam ne dafa jëm ci di fanq luy tax mu mën a jox xàqam. Seytaane itam gembu bànneexam, gembu adduna nekk ci kanamam yépp di ko wakk ba bëgg a tax li ko war ci digganteem ak Yàlla du ko mën, te bu ko mënul nga xam ne exposé na boppam ci jëme ci alkande. Jaam bi nga xam ne xam na loolu, ragal itam ne moom du mën a matal xàq jooju mukk, te bu ko matalul musiba la koy indi. Mu seet ne mucc moomu dafa am bunt, te bunt boobu ci doomu aadama lay doon joo xam ne day dem jébbal ko boppam, ni ma misaale woon sànq ci ni aji tawat bi nga xam ne jaaxle na ci boppam, ni muy dénk boroom médecin bi nga xam ne moo koy faj, muy seeti kooku nga xam ne balay gis kooku ci diggante bi mu koy wër te gisagu ko, melo yi nga xam ne moom la war a melowoo mooy muy teewlu loolu ci bakkanam, ci boppam toujours fu mu toll, di ko def ci xolam, baril tudd Yàllaam, baril ay xalaatam ëllëg, baril ay awraadam, mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla ku nekk xam ne ne turu Yàlla mooy bëreeg seytaane, te seytaane lépp luy bëreeg moom war ngaa bari, ndax seytaane du sonn mukk, te waxtu woo ko daanee mu jógaat gën a ñàng, gën a met, ëpp doole na meloon, te du tàggoog yow du ba nga xamee ne yaa ngi xar-xarle ba bakkan bi rot. Seytaane du tàggoog doomu aadama bu mukk, te du naagu mukk. Fu mu toll yaakaar na ne dana ko mën a xëcc ba jëmee ko ci yoon wi nga xam ne moom ci la jaar, te sañoon ci la ñëpp di jaar. Murid sadiq bi day xam loolu lépp, teewlu ni nga xam ne noonu la situation bi critiqué, ni nga xam ne daal murid nekk ci xatar, mel ne ku nekk ci kémeju kàmbuk safara goo xam ne gii ma ngay jëmbax li, xam ne bu xefee rek daanu ca biir, mu xam ne noonu la xaalam demee, muy wut nag boolee farlu googu muy farlu di wuti ki nga xam ne yaakaar na ne dana nekk fi moom buntu xettali ko, xettali gi nga xam ne mooy tax mu mucc yooyu. Buy wut cheikh murabbi boobu noonu la war a melowoo. Kooku nga xam ne melo woowu bu ko matalee ba noppi, waxtu wu àggee ca kooka nan la war a melowoo, moom la sëriñ bi wax ne wa kun la da cheikhi ka maytin wudia bayna yaday xaasilihi tantafia. Boo àggee fi moom da ngay mel ne ci kanamam néew bu ñu tëral boo xam ne du yëngu, du wëlbatiku, du def dara lu dul ki koy sang moo koy bittar ñi, mooy yëkkati loxom, mooy yëkkati tànk bi, moo koy defal lépp lu mu koy def. Noonu nga war a mel, ndax dafa war a moom murid saadix bi dana teewlu, dana xam ne sëriñ bi dafa nekk ci xadratu rububiyya. Sëriñ bu mat sëriñ toujours nit la koo xam ne jaam la bu nekk ci jaami xadra ba.
Te xadara ba mooy pays Yàlla bi nga xam ne respect ba ca war nit ki mënu ko. Moo tax waxtu wu nekkee fi moom dana war ci moom ormal boo xam ne gi orma bu jafe-jafe sàmmonteel te dara lu ca manqué rek ak loram lay indi. Ndax sëriñ bu fekkee dafa nekk ca xadaratu rububiyya, ni nga xam ne noonu nga war a sàmmonteeg ak ormaam boo toogee fi moom, noonu mooy na mu moom ci boppam na mu sàmmonteeg orma boobu, noonu war nga koo sàmmonteeg digganteem ak moom itam xormaam. Loolu mooy tax nga jëriñu te doo gaañu, doo yàqule. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ne wa kun lada cheikhi ka maytin wudia bayna yaday asilihi tantafi. Ñi nga xam ne xamuñu luy tasawuf te xamuñu lu du yoonu sëriñ, bu ñu déggee loolu dana leen jaaxal, mën naa am sax ñu dem ba weddi ko. Mu ne day ñàkk xam la, ndax muy mboolem yoon yépp bu ci nekk ñi ca bind te xam Yàlla xam sëriñ ba bind nañ ko, muy yoonu Tijaan, muy yoonu Murid, muy yoonu Qaadir, muy yoonu Chazali, muy yoonu Dabaax, képp bépp boo ci xam ne gis nga seeni téere te xam seeni secret, da nga gis ñu bind ca loolu ne noonu la demee. Kon nag képp koo xam ne kii weddi nga loolu wala nga dingat ko, sa ñàkk xama ak sa réer. Donc nga xam ne noonu nga war a sàmmonteeg ormay béréb boobu nga xam ne waa ji nga xam ne dafa bokk nekk abdun min abidil xadrati, noonu la mel. Noonu nga war a demee itam ci soppam, ndax sopp daanu dem ci kanam waxtaane sopp Yàlla ni nga xam ne noonu lay demee ci doomu aadama ak nan lay xëccee ak texe ak ni jaam ñi rawante fa kanamu Yàlla, ndax ni ñu rawante ci sopp Yàlla ci seen xol. Noonu nga xam ne itam noonu la dëggoo, comme ni ko sëñ bi wax ci sopp bu mu sopp sëriñ bi nga xam ne mooy buntam bu jëm ci Yàlla, sopp bi nga xam ne noonu la ko war a sopp, noonu la itam taalibe yi di rawante ci rawante gi ñu rawante ci diggante sopp sëriñ bi ak lépp lu leen di xamal nañ ko war a soppee ak la noonu lañ ca rawante ci sopp, noonu lañ rawante ci jëriñu. Ndax nit ki li nga xam ne doomu aadama ki nekk digganteem ak buntu, maanaam ki koy wan buntu Yàlla, na mu gën a soppe kooka la njëriñam gën a bare, waaye kooka moom sopp gam ko sopp, sopp gi mu sopp kooka moo ëpp njëriñ. Maanaam taalibe bi sopp gi mu sopp sëriñ bi moo koy jëriñ, waaye sopp ba ko sëriñ ba sopp mënu koo jëriñ. Ndax sallallahu alayhi wa sallam ci boppam alquran, ci alquran suñu borom nee na ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allaha yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadina. Ki nga sopp ba yéene ko njub taxul nga mën koo jubal, Yàllaay jubal ki ko sopp. Waaye nag ki nga xam ne moom moo la soppal boppam, kooka moom mën nga koo jëriñ. Yàlla nag moom ci boppam moom mu bëgg jaam bi moo gën jaam bi bëgg ko. Yàlla moom ku mu bëgg xëcc la jox la texe. Kon Yàlla mu bëgg la moo gën nga bëgg ko, sëriñ bi nag nga bëgg ko moo gën mu bëgg la, ndax ci bëgg gi nga ko bëgg la gën a mën a jëriñe, waaye bëgg gi mu la bëgg moom mënu la cee jëriñe, comme noonu ma ko misaalee ci am. Bu ko defee boo nekkee ci kanamam, xam-xam boo mën a am, farlu boo mën a am ci jaamu Yàlla ak lépp mën doon, boo xamee ne seet nga ko ba mu leer na la ne kii benn la ci sabab yi yërmande Yàlla yu indi ci kaw suuf ngir xettali jaam ñi, loolu lépp nga teg ko fee. Ndax waykat bi wax na ne wa man ankara aqtaaba bil ilmi qul lahu misaalan, mbirum Balaam xam-xam jërul damu. Balaam Ibnu Baura mas dañ ko waxtaane ci beneen conférence, nit la koo xam ne suñu boroom defal ubbiloon na ko buntam mu jaamu Yàlla ba am leeru xol, nga xam ne waxtu wu téenee kaw asamaan dana seen juróom-ñaari asamaan yi, seen arasa kursi yu, nga xam ne ab jotaayam lu mat 300 borom xam-xam daana fa daje, mu di leen waar di leen yee. Waaye ci kaw jàdd bu mu jàdd benn yoon jéng jëm ci àdduna, suñu borom alak na ko rékki ngëm ga, rékki xam-xam ba, ba nga xam ne dem na ba bind taalif ab téere ci wane ne Yàlla amul. Nga xam ne kon kooku suñu borom sànk na ko sànk bu doy waar. Birsis bi itam nga xam ne dafa farlu woon ba wacc nit ñi dem dëkk ci àll ba, dëkk ci ay xeer di jaamu Yàlla rek ngir wattu lu ko yàqal. Moom itam misaal mi dana gudd ndax waxtu wi moo ko laajul du fi xaj. Ni nga xamee ne moom it ci maandu suñu borom nga nen la ko delloo ba mu nekk ci noonu Yàlla yi, bokk ci ñu gën a texee di. Loolu moo tax waykat bi ne képp koo xam ne yaa ngi wedd xutbul aqtaab yi ngiruk xam-xam, nañ la jox misaal rek na nga seet Balaam. Képp koo xam ne wan nga leen gannaaw itam ngir sag farlu, bu nu dee bu nu la bëggee convaincre nan la woon rek mbirum Birsis mi nga xam ne ci aw doj la daan lëmu. Nga xam ne kon suñu borom ngëneelam ku ko soob la koy jox, waaye sàkk na lu nekk buntam boo xam ne ci lañ ko war a jaare. Teewul nag ba tey loolee ñoo ñu jaaroon mooy buntu mucc lu suñu borom digal nit ñi la, te mooy li nga xam ne borom xaqiqa yi ci la ñu jaar. Waaye nag Yàlla lu ko soob lay def, te it nag rëcc rëcc la, dañoo bëgg jaam yi fu ci waay àgg rek nga bañ a naagu, ndax xam ne suñu borom lu ko soob lay def. Daanu dem ba àgg ci mbirum xudra moomu, ni nga xam ne noonu la nit dal di nekk ki gën a farlu ba mu yàgg mu wëlbatiku nekk ci leneen, ak ñi nga xam ne ñoo koy misaal. Bu ñu demee ci kanam tuuti daanu ko waxtaanee, xaw ma jamono bi dana ko maye wala déet.